Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bii di 94 Walf Sénégal. Seen actualité xam ngeen ko, ñu leen ko defal fii ci 94 Walf Sénégal. Way leen di abonné, way leen di partagé, way leen di sem, way leen di commentaire. Ñu nuyu sunu mbokk naar yi, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaba bi fi 94 Walf Sénégal. Kayfa xaal? Bi xeer misiyaan, alhamdulillah. Voilà, Bassirou Diomaye Faye ma nga fële ci Arabie Saoudi, voilà, di def foofu tournée, macha Allah. Gis nañ tamit Sénégal campagne yi démarré na foofu nag, mat naa taxaw bu baax a baax a baax. Président de la République, gis nga ko, organiser ay campagne yoo xam ne moom lañ dëgmal, dem na kon am na ak maandu bu baax a baax a baax. Yoonam nekkul fi mu toll nii ci campagne yi, yoonam a ngi ci sax, waaye comme niñ ko daan xamee, nga xam ne gars yi moom, waaw, dañuy far ba, voilà, yenn président yi fi daan jaar, waaye tey moom dafa neutre. Voilà, gis nañ ko nag, mi ngi fële na la ci Arabie Saoudi, toog naag ay journaliste foofu noonu, ma ngay wax, macha Allah, lu avancé Sénégal, mi ngi def ay discours yu am solo. Gis nañ tamit, wax dëgg Yàlla, ay journaliste yoo xam ne nii dañ koy posé ay question yooyu noonu, buñ ko posé da ciy répondre, te Sénégalais yi loolu lañ doon xaar ci moom. Voilà, Sénégalais yi nag, gis ngeen lii nga xam ne ni moo di journaliste bi, question yi muy posé Bassirou Diomaye Faye du sunu président, loolu lañ doon xaar ci sunu journaliste yi nekk fii. Voilà, nga xam ni kon, voilà, nga xam ni kon loolu nekk na li nga xam ne ni Sénégalais yëpp moom lañ doon xaar, waaye ay journalistes yoo xam ne comme chroniqueur, ngeen baal ma, loolu nag Sénégalais yi ñoo koy wax, ndax jox na leen sens bi, waroon ngeen koo laaj ci, voilà, tournée yi nga xam ne ñu koy def. Waaye tey xoolal bi mu demee fële na la ci Arabie Saoudi. Voilà, bi mu demee ci Arabie Saoudi, journaliste bi question yi mu ko doon posé, question yi yëpp jëm ci Sénégal, mu nekk ay question yoo xam ne ay question yu am solo la. Kon loolu waroon nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi doon xaar nag journaliste yi def ci ay à la une, voilà, wax ci, voilà, def ko débat, voilà. Waaye nag xëy na dafa tombanteeg ak campagne yi, waaye ba tey waroon nañ cee mën a indi daal, voilà, parce que révélation yi mu def fële na leen mu nekk lu am solo. Voilà, ku nekk nag xam ne ni naar yi moom, réew développement yëpp am nañ fa ay bien. Voilà, réew développement yëpp am nañ fa ay bien, ndax dañoo bari xaalis. Waaw, réew muñ dugg moom mën nañ koo développé, parce que Yàlla da leen a, voilà, jox wërsëg, macha Allah. Moo tax Bassirou Diomaye Faye ba mu fa demee, gis ngeen ko, dégg ngeen ko, waaw, woo na leen, voilà, Sénégal ay liggéeykat a ngi fi, ay xale ngi fi, ay jeunes a ngi fi nangoo liggéey. Voilà, loolu yëpp nekk li nga xam ne ni wax dëgg Yàlla waroon nañ koo waxtaanee ci pénc mi, mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla fierté la ci Sénégal, fierté la tamit ci mboolem képp koo xam ne ni Sénégalais nga. Waaye gis nga malheureusement, voilà, nekkuñu ca, ñoo ngi ca yeneen. Voilà, ñi ci nekk ñu néew lañ. Voilà, kon Bassirou Diomaye Faye ngi noonu. Voilà, képp koo xam ne rek, voilà, investisseur nga quoi, yor nga xaalis, bëgg a ñëw ci Sénégal. Sénégal moom dal na, Sénégal réew démocratie la, réew la moo xam ne dafay développé. Voilà, képp koo xam yor nga sa alal, bu la neexee mën ngaa ñëw. Waaw, soo ñëwee, voilà, ñu ne la marax ba. Voilà, kon Bassirou Diomaye Faye ngi noonu ak naar ya. Voilà, ñu ñëw ci campagne bi, commencé na. Campagne bi nag mi ngi neex. Ousmane Sonko nag mi ngi def ay révélation yu am solo, ay révélation yu neex. Xam naa ne nag wax na wax boo xam ne moom challenge lay doon moom, mu ngi ci internet bi sax. Voilà, campagne ci jàmm te mu ànd ak dal. Réew mi ñoo ko bokk, dañoo war a bokk ndey bokk bàyyi, di xàccandoo di dóorandoo. Voilà, réew mi pour mu avancer loolu la. Voilà, Ousmane nag mi ngi ci campagne am. Dégg nañ ko muy wax bay wax ne maanaam bari na ci ay gars yoo xam ne ñu fii, voilà, diplôme yi ñuy wax amuñu ko. Voilà, loolu moom ala kulli alin Ousmane Sonko yaa ko wax, waaye Sénégalais yi xam nañ ni, voilà, bu fekkoon tey dañuy wax ni mbir mi léegi nekkutul diplôme, Léegi dañuy dajale nit ñi ci saal yi, kenn ku ci nekk li nga man, li nga xam, ay preuve lay doon nga indil ñu ko, comme ni ko américains yi defee. Voilà, bu boobaa lay gën a neex. Waaye xam bu nee diplôme, diplôme moom bari na ci ñoo xam ne voilà, yaa ma gën a xam. Diplôme boo bëgg am léegi ci àdduna bi mën nga ko am. Voilà, jàng nga ko wala jàngoo ko, loolu moom gis nga ko. Moo tax nit ñi dañoo nax nit ñi ba nit ñi denc ak nax, maanaam dañ ñoo nax ba nu xemmali ko. Bari na ñoo xam ne li ñuy présenté ak li ñuy wane seen bopp nekkul ci ñoom. Loolu preuve yi mooy bu ñu leen dajale woon ci saal ni leen kaay leen, kenn ku ci nekk li nga man pratique ko fii ñu gis. Yaakaar naa ne de danda yaakaar naa ne fekk foofu lañ doon xool borom xam-xam yi, dana bari ñoo xam dana lajj de. Ousmane Sonko li mu wax lu wér la. Boo demoon fu mel ne Amérique, duñ la laaj ay diplôme de, laaj ñu la ay diplôme, seen yoon nekku ci diplôme. Li nga man lañ lay wax, lan nga man yow, lan nga man. Waaw, li nga man danañ xool li nga ci man, li nga ci desee ñu jàppale la. Waaye yaa ma gën a xam, réew mi moom neex naa naxe. Waaw, man am naa diplôme sàngam, jàng naa nangam. Non, kon Ousmane Sonko li muy wax xam na ko bu baax a baax, te loolu mooy li am. Sénégalais yi constaté nañ loolu, xam nañ ko. Beneen bi des tamit, gaa yaa ngi laam-laamee, wala wax boobu mu waxoon ni 1000 milliards. Ñenn ñaa ngi naan nu muy demee ci banque, ñenn ñi naan wala nu mën a amee. Voilà, moom mi ko wax te nee na li ci kanam daa réewul ay gët. Bu ñu amee majorité fële na le ci Assemblée nationale, loolu mu wax lépp dina leer ci bët yi bopp nit ñi. Xam nga Ousmane moom kenn du ni li muy wax da koy wax nii rek di dem, lu mu wax rek am na ci ay preuve. Loolu moom voilà, Ousmane moom nekk fi di waxantu nii rek, di wax di dem rek, lu mu wax am na ci ay preuve. Kon moom bu ñu ko joxee majorité, incha Allah rabbi, 1000 milliards yooyu muy wax noonu, xam naa ne ñu bari nag jaaxle nañ ci. Waaye bis bu ñu amee majorité, incha Allah rabbi, da ngeen xam ne moom waxantuwul, li muy wax xam na ko bu baax a baax a baax. Ousmane Sonko naxul ni ñëwul rek taxaw ni ngir ba lenn li sax. Xam nga politique mën nga koo def, waaye Ousmane ni muy politique, lépp lu mu wax rek am na lu ne ci biir. Voilà, gis nañ tamit ñeneen ñi ñu ngi ci terrain bi, ñoom it def seen politique. Voilà, kenn ku ci nekk yaay xool nooy toje sa bopp ji nax. Waaye en tout cas daal Sénégalais yi moom dañ leen ci ak réer, yeewu lañ def ba ne jar kenn dofutul. Yéen a gis campagne bi, bu fekkee dañuy def sondage ci ay nit, bu fekkoon doon def sondage ci ay nit, kan moo ëppale mbooloo? Ku ëppale mbooloo rek gañe nga ko. Kar Ousmane Sonko gañe na, wax dëgg Yàlla. Waaye fi mu toll nii, boo xoolee campagne bi ni mu doxee, moom moo ëppagul mbooloo. Bu ñu demee ci internet bi, sondage ci wàllu vie yeeg ya ci aju ak sem yeeg commentaire yi, ci sondage Ousmane Sonko jiitu. Voilà, kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñeneen ñi nag ñu ngi def seen campagne, mu nekk lu am solo, waaye bëgg naa ñu def campagne boo xam ne comme marocain yi ni ñuy defee campagne. Man Maroc campagne fekk na ma fa, campagne maire yi, mais da ngay gis ne campagne bi, voilà, ñaari candidat yi buñ dajee dañuy saafonte, nuyoo, mën nañoo bokk sax benn café goo xam ne ni ñoom ñëpp kenn ku ci nekk day peesa morom. Nga xam loolu man daf ma jaaxaloon. Man laaj lu xew, ñu ne ma fii dañuy def campagne maire yi. Man leen voilà, léegi ñi ma fekk ci café gi nuróo la woon ay kii waa, mu ne ñaari candidat yu dajale quoi ci café gi. Ma ne lii de Sénégal de xam naa ne xaw ma kañ leen egg si fii. Sénégal nga xam ne ñaari candidat buñ dajee xeex rek la ñuy def. Gis nga boo barki dee moo jaay démb sax lay wax, nga xam ne kon ñun dese nañ lu baree baree bare. Voilà, ci dirigeant yi la wala ci ñi topp dirigeant yi? Dirigeant yi la, parce que ñi topp dirigeant yi moom, voilà, dañoo toppee rek fu ñu leen jaarloo foofu la ñuy jaar. Kon war nañoo xoolaat bu baax a baax a baax ñu ni campagne fii ci Sénégal. Pourquoi pas? Mën nañoo rombante, saafonte, nuyoonte, loolu dafay am ak jeexintal da koy def ci say militant, te lu am solo la, nañ ci bàyyi xel. Moo tax campagne yóbbul, waaye xeex, xuloo, saagante, loo xamal sa morom, voilà, loolu non, loolu campagne. Nañu wax ci programme bi nekk ci Sénégal bari na de. Yéen xanaa amu leen xam-xam ci pétrole bi ak gaz bi, zircon bi, wala amu leen ci xam-xam? Voilà, parce que mooy li Ousmane Sonko di wax rek, xam-xam yombul. Taxaw di wax ci nit lu yomb la, mais wax ci programme mu nekk xam-xam, nit ñi déglu la, moo yombul. Normalement waroon heure bi waroon bala ñu woon a egg ci campagne, waroon ngeen a jéem a gëstu ji zircon bi, gaz bi, pétrole bi, or bi, ngeen mën a am sax lu ngeen campagne. Waaye libéré kenn xam ay libéré ay kenn xam yooyu rek ngeen wax. Te loolu wax dëgg Yàlla moom vraiment suufe na daal. Voilà, kon nañ ci bàyyi xel. Beneen bi ci des.